Xanaa xoolal.
Duul.
Ku baax.
Ah, yow jotaay bi la ko wala.
Jataay man maa ko woote.
Ah, da ngeen toog ba heure bu leen neex ngeen def seen leñoo damaa woo.
Dan la woo ñu ne nekkoo fi.
Yéen lan ngeen bëgg a jàpp ci kër?
Nit lan la jàppe? Nit lan la jàppe?
Si ngeen woote ñu ko dee ma woo.
Woo nan la, yaa nekkuloon fi, da ngaa dox yoon sa soxla.
Bàyyi fen boo woo.
Jërëjëf, jërëjëf. Man toppee ma la dara, jërëjëf. Yéen ñett ñi laay waxal. Koor gi na ngeen ko woor ci ni ko.
Waaw, li ma lay wax leer na nag. Yow nag teel naa la am. Leer na. Kaa gën a leew.
Daaw nekkuma fi, gis nga ren sama doom ji ku ko laal laal. Lu leer laa la wax.
Su ngeen bañee ku leen laal xiir gi Ku bañ xiir gi laal.
Ku ko laal laal ma.
Weeral weer da ngay woor normal. Teel naa la am yow da ngay yaay leew. Yow koñ bi. Koñ bi nee na da ngaa leew wala da ngaa lakkaaj. Fii ma may fekk nga.
Waaw, baax na.
Waaye loo jëlee mala nga fekk ko.
Waa nañ dem.
Loo jëlee mala fekk ko. Soo jëlee fekk ko golden boy bi loo jëlee mala fekk ko ak sama xiir gi.
Ren dina wuuteeg daaw.
Yow da ngaa baax rek.
Waa baax na. Réew ba bëgg a dee muy mel ni kañ.
Boy, boy, boy. Boy, bàyyi leen leew, bàyyi leen leew. Yéen li ma leen wax daal da ngeen ko dégg. Yéen su ma leen xamal sax xamoo leen affaire lu mu demee si nga xamoon man seen yooyu dundu ma ko. Yéen ay waxal wu yéen waa kër gi koolu daaw gi ak koolu ren gi dara amul changement, lu amoon rek laay amaat, bugguma am ak yéen fa problème nag.
Histoire yi bëri yeeg coow lu bëri li attanuñ ko ci weeru koor. 2 fan nag laa leen may, bu ma gisee benn désordre di ngeen dem ci internat kii gi ngeen toog fa ba koor gi jeex ngeen ñëw ndax ñu am jàmm.
Sa koor lay yóbbu leen, sa koor konkiyaar lay yóbbu leen.
Waa kay sa muutu gi ngay muutu ci koor gi na nga ko téye yow.
Dugalal si biir.
Yaa ngi dégg li may wax?
Dugal.
Mënoo ko, dinaa woo police ñu tëjal ma la ba koor gi jeex, mandat dépôt ba koor gi jeex nga doog a génnaat.
Man damaa jébbalu.
Waaw, xaw ma da nga jébbalu, xaw ma da nga ruuru.
Sëñ bi.
Dégg nga ni ma ko waxee.
Bàyyi ba affaire jàll. Sëñ bi xamoo ko.
Xaw ma kenn man.
Sëñ bi say moo wax. Bàyyi ba affaire jàll.
Kii moom na ñeme.
Damaa jébbalu de.
Du dëgg, du dëgg. Yow nag comme ni yow xam naa ni moom koor gi moom yow moom doo yàlla tegu la ko koor moom.
Jërëjëf Moustapha, wax ji rafet, wax ji rafet.
Ay nag nga may ñu jàmm ci kër gi rek ak salaam, ñu nekk jàmm, dégg nga. Ah kay jiw.
Jërëjëf, wax ji rafet na, li nga wax lépp dégg nañ te dinañ ko jëfee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf gars.
Léegi nag ay waxam moom xam nga lan la.
Yooyu sama fooy faral rek.
Booy xam nga yaa ngi commencé désordre.
Eh.
Yaa ngi commencé désordre, koor gi demagul fenn.
Yedduma la léegi.
Léegi li mu wax moom nan ko jëfee rek.
Waa kay.
Ay loo bi nan ko na ne. Ki ne bu ayee jox kii mu aye, kii bu ayee jox kii mu aye, c'est tout.
Waaw.
Loolooy kooru ren ji. Jàmm lan woote, paix lan woote.
Ah yow tamit kii.
Barki Rasul.
lii lan la?
Daa ñoogaan de.
Fan ngay njoogaane?
Waaw.
Kooru ren gi.
Ren gi de mosuñoo woor woor.
Waa Tafa.